Pape Mante Mboup ci tàggat yaram.
Léegi nag leer na. Walfadjri ne Simon ak Kilifa day dem nañ kaso. Allahu akbar. Laaste dëgg la, dama ne leen ni ki démb daal la ñu fanaan nag seen guddi gu njëkk kon ca biir kaso ba. Sur Quotidien ne Simon, Kilifa, waaw, ak seen xarit bi nga xam ne moo leen tuumaal ni la di ceer, dama ne la ña nga ca biir kaso ba. Critique yéene kaay ne gis nga waa Y'en a marre, waaw, mbir mi kon dalee na jam ca biir xol laa la wax, waaye taxul ñu daanu de, déedéet. Loolee ne tax na ba Fou Malade ak ñamu àndal noo ne danañu jàkkaarloo tey ak taskatu xabaar yi ngir indi nag ay gindi ci coowal visa li lée nga xam ne kon dañ leen caa tudd. Yéene kaay gi ne waaye juge du deuxième cabinet ba dafa bëgg a ratisser large, maanaam ña ca tax yi attekat bi kon bëgg na leen a teg loxo. Réew mi quotidien ne trafic passeport diplomatique yooyee, waaw, yor malaanu kirange tekkiwul ne lu la neex def, l'impunité n'est pas impunité. Comme que daal léegi nag ñaari Y'en a marre yi procédure d'instruction ba lañ leen nar a yóbbu de, ndaw lu yàgg, waaw, te boo sàgganee nag danañ leen wutal ab tribunal boo xam ne ca lañ leen di attee. Eh way Samba, waaye nag gis nga ca jamono joojee, xam nga lan la nit ñi di laajte? Ah, ëllëgu ñaari député yi nga xam ne kon dañ leen caa tudd, moom Sall ak bi yaay det. Ñenn ñi kay la ñuy laajte mooy seen malaanu kiiraange di immunité parlementaire yi, est-ce que gars yi duñ ca toftalu rek ba bàyyi leen noonee? Déedéet. Yéeni kaay gi ne déedéet, parce que nag gis nga loi bi ñëpp la fi nekk laa la wax. La loi est égale pour tous, elle est générale et impersonnelle. Dama ne la loi bi ngir ñëpp la, du pour ñii bàyyi ña ca des. Waaw, kon nag nekkul ne da ngaa am ab malaanu kiiraange rek, immunité parlementaire, ba yow duñ la topp. Déedéet, kaay leen wuyu. Le Quotidien yéene kaay ne ñoom Kilifa ak Simon lañ leen di toppe day mooy trafic de migrants, faux et usage de faux. Maître Moussa Sarr nekk seen député, waaw, ci Source A nee na teg loxo yi lee ak tuumay tegul fenn, laalewul sax ak li xew laa la wax. Ah, maître Moussa Sarr ne waaw, te nag am na ci benn côté boo xam ne kon dossier bi complot la. Lii procureur die du dara lu dul bëgg a jël samay client dugal leen ci biir kaso bi rek. Tribune yéene kaay ne immunité parlementaire u député yooyee nga xam ne ñoo def tojaange, ay député faussaire, waaw, ñu war koo dindi ak yéex gi mu yéex nii. Xel mu tey maa ngay wër Assemblée nationale ndomba de, xel mu tey mi wër na Assemblée nationale ndomba laa la wax. L'Observateur ne moom Assemblée nationale moomee ak la fa nekk ci ay trafic, boo bëggee dégg dëgg daal, 13e législature bi vraiment tax na de, xaw ma huile la tax, xaw ma diwtiir, waaye tax na lii. Te la ca gën a doy waar mooy Moustapha Niasse ak pataralam gi nga xam ne kon moom la nekkee, waxu ca dara ba dara boloo jeex. Enquête yéene kaay ne maa leen defal enquête nag ci Thierno Amadou Diallo, ñu naan ko Thier. Kii mooy xarit bu bon, xarit bu bon, le mauvais ami, juddoo Kaolack, nekk xaritu groupe rap bi le kër gi bu ñoom Kilifa, waaw, waaye ki ya bon ca jamono joojee nga xam ne nag gaañaa nga ca passeport diplomatique ya, waaw. Direct News nee na waaye ndool gii ci réew mi te Amadou Hott di ko weddi, lii lan la? Parce que Amadou Hott kay mi ngi xam le ne 14 régions yëpp ndool ga dafa dellu ginnaaw, waaye les faits sont têtus, parce que ministre économie bu bëggee wax loolee, mais dinañ ne est-ce que kii mi ngi laale sax ak askan wi? Base ma nga yëmbal noor kii fam boobee nga xam ne fa la ndóol dem ba rek toog fa, mbay meeg industrie, napp geeg wàllum tourisme ak secteur yëpp ñi ngi sukuraat. Maodo Malick Mbaye, président Gëm sa bopp Thiès, waaw, ci dundu gu seer ga ne moo nar a jàkkaarloo ak waa Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que joxul dëgg tey waa ANSD moom Maodo Malick Mbaye? Waaw, évidence yéene kaay ne ndool gi nga xam ne nag moo am ci dëkku kaw yaa, milieu rural, waaw, Bassirou Ba nee na buñ ci gaawulee defuñu dara, 9 million ci ay ndool fii ak 2024 lañ jëm maar day tali. Waaw, le mandat yéene kaay ne dundu gu seer gi day ak ndool yi nga xam ne dañoo yokk nii, walaay Macky Sall am na yeneen opposant, beneen front ngi noonu de. Waa ñoo lànk day ñoom Mourtada Seck, waaw, dëkk bi dafa Macky, loolu kay léegi daa gën a yées. Dakar Times de mais xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi lé mooy ndolloo sénégalais, moo leen di ndolloo de, parce que am na ñaari rapport yoo xam ne kon Banque mondiale daal dinañ koy génnee na ca bourse familiale yii ak politique sociale u Macky Sall, mais da koy dëggal. Macky Sall ba mu ñëwee daal lancé ay programme ne day génnee sénégalais ci ndóol, waaye rapport ANSD bi dëggal na ne ndóol mi tey la fi gën a nekk de. Dama ne la bourse familiale yii saa yi bu ñu xëyee muy gën di yokk, nit ñay gën a yokk laa wax. Loolu kay mooy wane ne nit ñee ngi gën a ndóol. 24 heures yéene kaay ne moo tax démb ca conseil des ministres ba day moom président Macky Sall, waaw, daal dinay wax ministre mi ne leen jóg leen na gaaw. Walfadjri ne waaye nag ma ngay cokkaas ko nay de ngir ñu woteel ko, waaw, parce que ma ngay xamal ministre économie, finance, budget ak bépp ministre bu ca tax ne la génnee leen financement xale yi lee ak jigéen ña DER bi, waaw, te jublu ci wàllum xëyu gone yii. Moom président Macky Sall yemu ca de, nee na waa CNRA ak ministre communication yii génn ci télé yeeg yooyee na segg gi gaaw, ndax suñ jikko yeeg yooyee ñuy bëgg a yàq. Direct News ne la yàqu démb ca jas bari na, jàmmaar looyu dar diggante askan wa atak der ya, coowal suuf la, waaw, coow laa nga tàmbali ca local ya. Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu Ousmane Faye candidat la Hann Bel-Air. Kon kay Parti socialiste ak waa Benno Bokk Yaakaar.
Diggante ba yàqu na ca commune ba. Évidence yéene kaay ne ville de Dakar, Lafia Diop candidate la. Ah waaw, doomu Mamadou Diop bi borom Dakar. Dama ne la président mouvement Réveil patriotique di Lafia Diop nee na dafa nar a xeex te fu mu yem neex. L'info yéene kaay ne Cheikh Omar Anne day daal dinay door nag ci kaw opposition bi la. Nee na Yewwi Askan Wi, xam nga lan lay tekki? Révolution populaire. Beneen coalition bi moom safuñu yàpp safuñu jën, parce que Abdoul Mbaye ak ñoom Mamadou Lamine Diallo ak ñooñee mësuñoo wut ay maire yi. Déedéet, ñoom ay conseil rek. Bu dee PDS ak Papa Diop moom, mais seen projet bi mës ta changé, lenn kese la: wàllum ndonnante, dévolution monarchique du pouvoir. Karim Wade la ñuy liggéeyal kese. Bougane Gueye Dany day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na ñiy wax ne man pion wu Macky Sall laa, mais parce que menace la ci seeni leader. 24 heures yéene kaay ne demu Macky Sall ba ca Touba, waaw, ak rumeur yi naan ay sabotage am nañu ko ca nar. Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ñamoo àndal waa parti Pastef bu Ousmane Sonko, waaw, nee na ñoom daal nañ leen ca kaccat. Te woo nañu nag militant Pastef yëpp ñu wéyee ndigal la Serigne Mountakha wax. Yéene kaay gi ne xam nga lu yàggul dara, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké day da doon dànkaafu gaay bu fa sabotage am bu leen ko yuuxoo. Libération yéene kaay ne scandale moo am ca Banque islamique du Sénégal. Mar di tali benn mafia boo xam ne ma nga woon ca biir banque ba doon sàcc compte client yi laa la wax. Allahu akbar. Babacar Seck, chargé des opérations bu banque ba ca Ndar, section de recherche teg nañ ko loxo de. Bounama Senghor, responsable des opérations agence banque bi ci VDN bi Ndakaaru, daw na. Cliente bi Ndeye Ngone Dime ak vigile ba Younous Daba, waaw, ñoom lañ doon jox xaalis bi nga xam ne ko nañ koy sàcc ci compte yi. Ñaar ñooñu moom teg nañ leen loxo. Dëkk bee Macky, dëkk bi nag ak lu mu Macky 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 te Macky waxul ci pétrole bii, dara du dox, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ayca, jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Pape Mante Mbuub daal di teew ñu fas.